Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci suunihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayidina Muhammad bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki daara ji, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaarawaat, di leen baluwaat xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla bu boole ñu jéggal. Bu ko defaa rek ñu ñëwaat ak yéen ni ngeen ko baaxoo samedi bi jot ci heure bi ak seen mbokk Ali Touré ci darsu miras, ñu di ko tuddee almawaris wala alfaraid, boo ci wax baax na. Ñu tolloo nag yéen ci cër bi nga xam ne moo mujj ci cër yi tamit as sudusu, nga xam ne mooy bu ñu xaajee alal ji juróom benn xaaj, juróom benneel ba, maanaam bu ñu ko defee juróom benn, juróom benneel ba mooy maanaam li ñu tuddee sudus. Ñu waxoon la juróom-ñaar nit ñi nga xamante ni ñoom ñii ñooy doon sunu sudus, waaye nag bu lii amul, bu lii amul, bu lii amul mooy tax ñu mën a doon sudus. Kon nag loolu tamit maanaam ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ñu limaloon la yépp ba yemoon ak yow ci maam ju jigéen, nga xam ne moom bala muy mën a doon sudus rek dafay fekk maanaam nday nekku fa, su fa nday nekkee datul mën a donn. Su ko defee nag mu continuer ba tey nag di la wax ak yow ci maam yi. Bu fekkente ni nag maam yi dañoo ñëw nekk lu limu, nga xam ne kon su boobaa dañuy wax ne kon maanaam seen sët a génn àdduna, kon seenu sët moo génn àdduna. Maam yi nag ñëw limu ci wàllu ndey, ñëw limu tamit ci wàllu baay. Lu mel ni nga ni ndeyi ndey, wala lu mel ni nga ne ndeyi baay, wala ndeyi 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 baay. Yaa ngi dégg? Xam naa dinañ ci joxe misaal boo xam ne mooy tax ñu nit ñi mën koo xam, ndax nit ñi yemuñu niveau. Yaa ngi dégg? Su ko defee lu ci nekk boo am na noo koy joxee misaal, loo naqari naqari xel xëy na dinga ko xam. Léegi nag kon borom téere bi dafa wax ne wa in tasaawa nasabul jaddaati wa kunna kulluhunna waarisaatun fa sudusu baynahunna bi sawiya fil qismati al aadilati sharciya. Mu ne wa in tasaawa nag ndegam yemoo nañu nasabul jaddaati askani maam ya. Yaa ngi dégg? Wa kunna te ñoom te ñu nekk kulluhunna képp ci ñoom waarisaatun way donn, fa sudusu sudus baynahunna seen diggante bi sawiya ci yemoo fil qismati nekk na ci ak séddale al aadilati bay aji maandu al shariyati bay ko jóg sharia, mooy ko jóg yoon. Nee na nag maam yi fii dañoo yemoo. Bu ñu waxee maam yu jigéen ñi dañoo yemoo fii, ma joxe ci misaal bi maanaa sama maam bi jur sama yaay ma ngi fi, sama yaay génn àdduna, Yàlla na yeex. Yaa ngi dégg? Ak sama maam bi bu jigéen bi nga xamante ni moo jur sama baay, Yàlla Yàlla xare ko aljana. Yaa ngi dégg? Ñoom ñaar ñii ñoo fi nekk te ñuy ay jigéen, waaye ñoom de seen sët moo génn àdduna te nday nag nekku fa, maam yu jigéen ñi ñoo fi nekk. Nee na su boobaa ñoom ñaar ñi sudus la ñuy doon, mais kenn ku nekk du jël cëru sudus, kenn ku ne du jël cëru sudus, maanaam jëmmi sudus bi ci boppam moom lañ leen di boole. Bu ñu xaajoon, bu ñu defoon alal ji muy 6 million, 1 million bi la ñuy jël séddale ko ñaari maam yu jigéen yooyu, mais kenn du leen jox kenn ku nekk sudusam. 1 million bi moom lañ leen di séddale. Loolu moo tax mu ne gis nga ndegam yemoo nañu, dañoo tolloo, kon sët a génn àdduna te ñoom ñii ñoo fi nekk, parce que dañ la ne maam moom su fi ndey xasee nekk rek maam amatul cër di donn, moo xam ci wàllu ndey la, moo xam ci wàllu baay la. Léegi nag kon ñoom kañ la ñuy mën a donn? Te ñoom bu ñuy donn cër bii muy ñuy tuddee sudus la ñuy donn, mooy li ma la wax nii, dafay fekk rek maanaam ñu nekk fi. Même bu fi benn maam bu jigéen nekkee sudus rek lay donn. Loolu lañ la waxoon ci darsu bu njëkk ba. Tey nag ñaari maam yu jigéen ñoo fi nekk, kii ci wàllu ndey, kii ci wàllu baay. Su boobaa kon ñoom loolu la ñuy doon. Su ko defee nag noonu lay doon. Léegi nag mu bàyyi masala moomu ñëwaat ci beneen. Mu ne wa in takum ndega wa in takun ndem nekk nañ qurba maam ja gën a jege li ummin ñeel ndey xajabat dafa yiir ummi abin ndey baay. Yaa ngi dégg? Bo daa la gën a sori. Yaa ngi dégg? Salabat dafay rekki wa sudusu sudusam. Maanaam li mu wax foofu mooy Ci wàllu maam, ci wàllu côté baay, maanaam nday nday moo fa nekk, nday nday ndeyi baay, ndeyi baay nday, maanaam ñaari maam yu jigéen ñoo fi nekk ci wàllu côté baay. Yaa ngi dégg, ñaari maam yu jigéen ñoo fi nekk ci wàllu côté baay. Maam bii baay ji, baay ji kee maanaam ndeyam la, kee maamam la. Yaa ngi dégg, comme ñu ne nday ndeyi baay, nday ndeyi baay ñoo fi nekk. Léegi bu dee ci maam ji ci wàllu côté yaay, kenn rek moo fi nekk. Yaa ngi dégg, ñu ne nday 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 nday, gis nga, nday nday, yaay nekku fi de, benn maam bu jigéen rek moo fi nekk. Yaa ngi dégg, fee tamit baay nekku fa, waaye ndeyi baay nga fa ak maami baay. Yaa ngi dégg, muy nday nday baay. Léegi nag kon su boobaa ba tey fii maam jii fi nekk dafay dàq ñële, dafay dàq ñaar ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllu baay, moom mooy doonu sudus bi, kon ñee duñu am dara. Loolu moo tax mu ne xajaba dafa yiir ummi abin, yaa ngi dégg, ndeyi baay, yaa ngi dégg, boo daa la ca la gën a sori, salaba dafay rikki wa sudusu sudusam. Xaw ma ndax yéen comprendre li may wax. Maanaam maam yi fi nekk dañoo limu, waaye ci wàllu côté baay mat nañu ñaar jëm kaw, ci wàllu côté ndey benn lañ rek. Yaa ngi dégg, kon su boobaa ci wàllu côté ndey dafay yiir, dafay dàq ñële, ñële moom dootuñu mën a donn. Ci wàllu côté ndey ñoom ñooy donn. Yaa ngi dégg, bu fekkente ni nag safaan bi la, muy wa in takun bila aksi, dem nekk na, maanaam wa in takun dem nekk na bila aksi ci safaan bi, fal xawlaani nag am na ñaari wax fii kutubi ahlil ilmi, ci téerey boroom xam-xam yi, man suusaani lu ñu yaxal la. Mooy tey safaan bi la, safaan bi mooy ci wàllu côté baay benn maam rek moo fa nekk, ci wàllu côté ndey ñaari maam ba ñett jëm kaw ñu nga fa. Léegi nag ñu ne kon fii boroom xam-xam yi ñaar lañ ci wax. Yaa ngi dégg, ñaari ci wax dañoo ne côté ndey ñoom dañuy ñàkk, waaye li ci gën a wér boo toppee bind bi ci topp ak li ëpp ci boroom xam-xam yi dañ la wax ne su boobaa tamit maanaam ku nekk dafay doon sudusam. Yaa ngi dégg, ku nekk rek dañ lay jox sa cërub sudus nga dem. Ndax wax ju njëkk ji daf na ne su fekkente ne maam yi fi nekk ci côté ndey la gën a néewee, maam yi nekk ci côté baay ñoo gën a bari, ñi nekk ci côté baay dañuy ñàkk, ñi nekk ci côté ndey ñoom ñooy jël sudus bi, dañuy mujj dàq ñële. Léegi nag tey maam yi ci côté ndey lañ gën a bare, néewee ci côté, gën a néewee ci côté baay. Ñu ne nag loolu ñaari wax la ci boroom xam-xam yi wax. Yaa ngi dégg, moo tax mu ne fal qawlaani fi kutubi ahlil ilmi mansuusaani, lu ñu yaxal la. Kon ñaar lañ ci wax. Feneen foo dem nga gis lii, jàppal ne mën naa nekk. Boo demee fee gis fa lee nga jàpp ne mën naa nekk, parce que xawlaani ñaari wax la. Kon ñii ñoo nekkoon asxaabu sudus, ñi nga xamante ni ñooy doon cëru sudus. Kon nag su ko defee bu ngeen gisee ñu koy ñu bëgguñu di firi rek di dem, wala léeg-léeg ñuy wax baate rek di dem, dañuy bëgg mu xaw a leer ci ñenn ñi, parce que miraas dafa jaxasoo niñ koy waxee chaque jour. Am na benn mbokk mu baax bu may tooñee, bu ma gisee ma téye téere bi rek, mu ne ma téere bi sudusu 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 rek lay wax, luy sudusu? Kon xam nga kon kooku gëlëm na ci. Yaa ngi dégg, fu ma gisee ma yor ko rek mu ne sudusu sudusu, tey daa mel ni sudusu sudusu moo xew, loolu la may tooñee. Kon li muy tekki ne kooku xamul luy sudus wala xamul luy cërub sudus. Kon nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne maanaam xam-xam la boo xam ne sama xeet wi moom la ñuy njëkk a fàtte, maanaam li ëpp ci nit ñi boog dañ koy doya dal, duñ ko jàng. Ñaar mën naa am nga bañ koo jàng ni mu compliqué, ñaar tamit mën naa am, beneen tamit mën naa am nga ne duma ko jàng, li tax mooy man duma ko mës a def ci sama àdduna. Ndax wallaay ku ko mën nga bañ koo def moo gën, ndax léegi xëccoo moo bari, xëccoo moo bari, ku nekk naan lii moom, waaye nag faaw ñu def ko, il faut ñu def ko, parce que buñ ko deful problème dafay am. Ki koy def tamit na ko teg ci ak maandute, ki koy def tamit maanaam na ko teg ci xam-xam. Yaa ngi dégg, diw génn na àdduna, lii la fi bàyyi ci ay doom, lii la fa bàyyi ci wàllu alal. Yaa ngi dégg, ñu ne nañ jox góor ñi lii, nañ jox jigéen ñi lii, nañ jox soxna yi lii, nañ jox góor ñi lii, nañ jox jigéen ñi lii. Ku nekk ñu xool ban cër nga tollool ci miraas ñu jox la ko, nga teg ko ci. Yàlla moo njëkk a séddaleel boppam ci juróom benn cër yi, boroom xam-xam yi ñëw yaatal ci yépp.
Su ko defee nag kon asxaabu sudus ñoom jeex nañ. Bu ñu ñëwaatee wàccee la li topp ci page bi, ñëw ak yow ci luñ tuddee taasiba, muy asabaal. Su ko defee nag kon loolu lañ leen indiloon ci wàllu miiraas. Baarakallaahu, waxoon nañ la ñuy doon sumun, waxoon nañ la ñuy doon sulus, waxoon nañ la ñuy doon sulusaani, waxoon nañ la ñuy doon nisif, waxoon nañ la ñuy doon sumun muy juróom-ñetteel ba, wax nañ la ñuy doon tamit maanaam sudus. Yaa ngi dégg, wax nañ la tamit lim bi nga xamante ni ñoom ñooy doon te mu nekkoon 30 nit ña. Lu ci nekk tabaarakallaahu indil nañ la ko. Su ko defee nag kon ñu ngi ciy jégalu bu baax lépp luñ ci wax muy lu jub ci mbaaxu Yàlla la. Di leen fàttali téere bi ñuy topp mooy Matnu Rahbi. Luñ ci waxit muy lu dëng, gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaa. Salaamaaleykum wa rahmatullah.